Waaw, président bu bees bi de, sas bu rëy mi ngi koy xaar, sas bu mag a mag a mag, parce que mi ngi gouverner sénégalais yoo xam ne dañoo yeewu ba noppi, am luñ bëgg ba noppi xam ko. Ndax nit dina am bëgg-bëgg te du xam lu mu bëgg ba noppi tamit, maanaam nekk nit ñoo xam ne dañoo bëgg réew mi d'abord, duñ nangu lu baree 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 bari. Maa ngi reetaan sax barki dem bi ma gisee benn candidat di wax ne moom day lekk mbaxalum jën, naan sama kër dama ko leb. Ma ne ci Yàlla ci ginnaaw tuuti de, képp ku daan laaj réew mi da ngay wax naan man am naa li ma war a am, Nations Unies liñ may fay, mën naa ci lii, am naa it kër, dama leen a bëgg a dimbali, moo tax ma bëgg a jël réew mi, waaye man soxlaatuma dara, am naa lépp. Diir bu gàtt léegi ku bëgg a laaj réew mi da ngay wane naan man yoruma dara, ay tarax laay sol ak maanaam pour sénégalais, pour philosophie sénégalais yi dafa sensé. Réew mi nag jafewut a defar ca dëgg-dëgg, jafewut a defar de. Bu kenn tiit ci naan diw dina ko mën a defar wala du ko mën a defar, wala lim dig sénégalais yi dina ko def wala du ko def. Réew mi Yàlla xam na ne li koy defar bëgg-bëgg dong, maanaam volonté, am bëgg-bëggu defar réew mi rek moom moo fi amul. Parce que ñii ñu gouverner woon, suñ ko waxee ca dëgg-dëgg, maanaam ay projet politique lañ amoon di ko def, mais amuñu ay projet yoo xam ne maanaam pour économie la, wala dara loo xamante ne pour xëyum ndaw ñi la, wala sécurité réew mi, wala dara. Lépp luñ mën a def suba ba ngoon politique la. Moo tax ay résultat politique la ñuy am, mais duñ am résultat yoo xamante ne dina mën a def benn répercuté ci dundu doomu aadama yi. Saa boo faloo, li ngay njëkk a def mooy justice bi nan laay def ba téye ko ba nga xam ne opposant bu ma bëgg a xeex dama koy xeex. Kon xam nga loolu politique la. Touba lan lañ war a bëgg loo xam ne su ma ko defoon sëriñ si jox ma bopp di ma wateel. Ban politicien moo nekk Kédougou nga xam ne su ma ko jëndoon jox ko poste mu man maa topp pour may gagner Kédougou? Ban politicien laay jënd Bambey? Ban politicien laay jël Kédougou? Kan laay jël Louga? Maanaam ci xalaat yooyu ngay nekk ak ay projet yoo xam ne réew mi soxlawu ko, réew mi soxlawu ko, nga dem di ko jël ci ay anam yoo xamante ne taux bi nga koy lebe day cher, délai bi nga koy fay day gàtt. Loolu moom moo sonal Sénégal, parce que am réew tey suñ dette dafa dem ba 75%. Léegi réew mooy lebati loolu dul ñeme, parce que en tout le moment yow nekkatoo ko taxaw dal. Bu lay lebal bu doon 3% la la war a tegal, mën naa dem taux bi mën naa dem ba yéeg ba 8%, day metti pour nga fay ko. Ba pare bu la ko lebalee, bu la waxoon naroon a wax mën nga koo téye 10 ans, du ñeme nga téye xaalisam benn un an wala 2 ans. Maanaam délai bi mu la koy laajaat day gàtt, nga xam ne boo ko jëloon boo ci réaliser dara balaa moo génnee dara nga tàmbalee fay. Yooyu moo ñu topp dem ba jàpp réew mi nag, réew mi commencé tëdd. Loolu moo feeñ ci askan wi. Mais képp ku ñëw am volonté rek laa wax nag, volonté, am gëm-gëmu ne réew mi dafa war a baax, projet boo yëkkati di ko teg mu nekk loo xam ne du projet politique mais projet de développement la. Wallahi ngoone duñ doxaat 2 at te réew mi demut. Man maa la ko wax, parce que réew mi gone yi dañoo nangoo liggéey, suuf si nangu na mbay, mën nañoo ndapp gaa ngi fi, ressources yi, matière première yi ñi ngi fi, yëpp a ngi fi, yoo xam ne sénégalais bu ko maanaam buñ ko jëlee delloowaat loolu ci doomi Sénégal yi, dinañ dem ba nga xam ne da nga naan lii du Sénégal. Parce que buñ liggéeyee rek, sénégalais bu ne weer wu nekk nga am 300 000, day dem ba nga xam ne maanaam ku ko amul rek ci yow la daal, yow yaa bëggut am, yow yaa doxut luy tax nga am 300 000, mais soo demoon rek bëgg koo am rek da nga koy am. Loolu suñ ca eggee rek réew mi développé na, parce que nit ñi buñ suqalikoo rek réew mi suqaliko. Te loolu li koy def mi ngi nii. Sànq nii rek maa ngi koy waxtaan ak sama benn xarit, ma ne ko état bi, parce que bor yi dafa metti, bor bi fi Macky Sall nar a bàyyi. Te pourtant bor yi de li tax yenn candidats yi nga xam ne dañoo man ci affaire impôt yu mel noonu, maanaam ñu xam ko, maanaam xam technocrates yi nga xam ne duñ ay politiciens. Sénégal 1000 milliards yi muy dem di ko leb fee, maanaam mi ngi ko bàyyi ci entreprise Sénégal yi nga xam ne fayee ko wu leen impôt. Comprendre nga li ma wax? Maanaam immeuble yi taxaw fii, société yi dul fay impôt, ñu bàyyi leen, état bi du leen lijjante sax, lijjantiwu leen. Xaalis boobu noonu mu war a jël, jëlu ko, moom lay dem di ko lebiwaat bitim réew. Tubaab yi dañu ci nax, dañu ci santaas. Nga xam ne tey bu ñu amoon entre koo xamante ne sénégalais yi nangu nañ ni kii bu ñu ko joxee seen impôt ci ñoom la jëmaat, ba noppi mu xam lan mooy impôt, mën a topp sénégalais bu nekk li nga war a fay nga fay ko.
Suñ ko defee réew mi dootu daanaka dootu soxla sax bor, wala boog bu lebee day nekk leb yoo xam ne du doon loo xam ne daf ñuy topp comme ni nga xam ne dañuy leb wala ñu dee. Loolu moo tax réew mi man am naa ci yaakaar bu wér, mais nag nañ xool bu baax ki ñuy dénk, parce que nag nit ku nekk nam mel doo nga lay yore réew ma nag. Waaw, nooskat boo ko joxee réew mi mu noose ko, liggéeykat boo ko joxee réew mi mu liggéey ko. Waaw.
Candidat bi def na déclaration de patrimoine muy Bassirou Diomaye Faye. Ñeneen ñi ba tey ñu ngi leen di xaar. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, déclaration patrimoine de ñi ngi koy def saa boo faloo ba pare. Jàpp naa ne nag li Bassirou def mooy ak maandu dëgg, mooy def ko balaa ñu laa fal, parce que bu ñu la falee ba noppi nga ne am naa 8 milliards, ñoo xam ne ndeke ab sàcc lañ fal, luñ ci mënati, mënatuñ ci dara. Donc kon obligatoire la, soo demee nga déposer sa candidature, déposer sa caution, da ngaa war a wax sénégalais yow yaay kan, tàmbalee ko ci ñaata soxna nga am, foo dëkk, looy liggéeyee, luy sa yéene ci réew mi. Yooyu yëpp dañ ko war a jël ñu def ci, ñu taxaw def ci taxaw seetlu, parce que réew mi nag képp ku ko jiite te nekkoo koo xamante ne waroo ko jiite, day feeñ ci ñun rek, parce que nit ku nekk na mel noonu lay jiitoo. Bassirou nag def na déclaration patrimoine. Li ma ci gën a neex nag mooy tool bi. Waaw, tool bi mu am moom, waaw non, da ngay xam ne xel maa ngi ci su ma retraité ma dellu ci sama dëkku baay, daal di bay sama mbay di ko dunde. Beneen beneen inspecteur impôt bu mu mënoon a doon danaan am naa kër Maroc parce que bu wàccee mën a dem noosi foofa, ma am naa kër Canada wala am naa kër Amérique pour bu ma wàccee dem noosi foofa. Waaye xam nga ko sàcc yi milliards moom doo delluwaat Njagañaaw di fa dëkki moom, ndax Njagañaaw boo fa yoree ay milliards mënoo ko faa lekk. Comprendre nga li ma wax? Boo amee ñaari kër Njagañaaw ba noppi am fa tool ca wet ga, mooy kii ku ko bàyyi day tabaxaat seen dëkk, seen dëkku cosaan lay tabax kër, su màggatee dem ñibbi fa di bay baayam. Kooku looloo nekk ci biir bopp bi, maanaam ku def ku wax rek feeñ. Su amoon kër Maroc nag am kër Amérique, ma ne la kii day sàcc, parce que Amérique ak Maroc ku fa bëgg a dund di nga yor alal ju bari, kon dana sàcc lu mu fa yóbbu pour bu retraité dem noose ji ko foofu. Donc ñaari kër yi Njagañaaw yi rek ak tool bi rek doy na sëkk ci nga xam ne kii di def déclaration patrimoine bi moom li ci kanamam xaaru ci noos. Waaw, li ci kanamam xaaru ci noos, te lim yor xalaatut ne bu paree dana ci mën a yóbbaale lu mu noose ji moom, ndax Njagañaaw du noosukaay. Waaw.
Baye Bara, lu bëggoon laajte mooy par rapport ak visite bi nga xam ne gis nañ ko Diomaye Faye dem seeti waajuram, la ko mën a tuddee bu góor Abdoulaye Wade. Loolu lan lañ ci mën a jàngatee par rapport?
Waaw, liñ ci mën a jànge mooy alhamdulilahi rabbil alamin, parce que Ablaye Wade nit la koo xam ne ñun man gis gi ma ko gisaat tey ci ngoon rek am na lu mu def ci man daal lu bari vraiment, parce que man dama bokk ci waddiste yi quoi, damaa bëgg Wade man Ablaye Wade dama ko bëgg. Loolu première la. Deuxième bi ci des mooy dañu def communiqué wax ay motifs yu tax ñu ànd ak candidat Diomaye Faye ci programme ak yi mbir yi injustice ak yu mel noonu, parce que PDS nag injustice gaañ na leen, xaw naa jeexal seen parti, parce que mbooleem ñi fa génne ci parti bi injustice lañ leen teg, bëgg nangu seen alal wala bëgg leen a tëj, ñu daw dem bàyyi parti bi. Ñaari élection yi ñu bokkul tamit, bii de moom mënumaa wax ne injustice la bii, waaye bu njëkk ba moom injustice la ci lu leer loo xamante ne teg na leen ko, te la daganal 2019 rek, maanaam dañuy wax ne jigéen moom nañ ma ko baal wala boog as ndaw, première gise bi moom mën naa jafe, waaye ma gisaat la moom yomb na lool. Waaw, boo xasee ba def dara mu jig la, pour nga defaat ko dafay yomb. Loolu tax PDS ay victime lañ ci injustice. Donc bu ñu cité ne ñoom justice bi ak yooyu yaakaar nañ ko ci Diomaye, loolu lu baax la. Te deuxièmement nag mooy Wade moom bu doon grand électeur am na ci Sénégal, ab grand électeur la. Ñu dem bañ ne suba la élection rek, ñu photo woog yow, toog ak yow, wan ne la mi ngi lay soutenir. Bari nañ ñoo xam ne maire Touba yaak maire moroomi Ablaye Wade yi nga xam ne ñoom ay wadiste lañ, ñoom buñ lijjantiwul woon Diomaye sax léegi dañuy jël seen décision suba ñu dem wateel la. Loolu lu baax la ci kii. Te tamit bu dul dara bataille psychologie la, parce que tey bu ñu jàppale woon waa bopp fas wi kenn du dégg. Waaw, kenn du dégg. Waaw, te boo xoolee comportement Madiambal Diagne rek xam nga ne li Wade def arrangé wu leen te neexu leen. Te tamit loolu dafa bokk ci man li tax man damay def analyse, damay xalaat ay mbir di ko boole. Li tax ma gëm ne Élection yi premier tour lay yem, mooy su doon am na benn yaakaar pour dem deuxième tour, PDS du jël risque dem ànd ak Diomaye. Mais élection yi dafa am risque jeex suba. Su jeexoon suba nag, ku mu fekkul nga dugal sa loxo rek, yaa ngi ci biti. Looloo tax ñoom ñu jël risque ñëw.
Damay des sa question ba léegi rek par visite bi nga xam ne Diomaye Faye def na ko. Yenn ci Sénégalais jàpp ne kii di PDS dañu ko war a lëkkaloo ki nga xam ne moo di waa Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que c'est le moment tey jii ñu toog ba tey ni gis Diomaye Faye mu dem kër Abdoulaye Wade? Est-ce que du tey xel ci yenn Sénégalais lambda yi ne tey jii Diomaye Faye dem na fa, mu ngi ci biir li nga xam ne mën naa ne moo di camp bu
Waa, xam nga dañoo nekk ci moment campagne moom. Campagne moom dañuy wuti ay carte. Fépp foo mën a amee ay aw carte wat rek, di nga dem wuti ko. Donc Ablaye Wade moom, képp ñëpp a bëgg mu jàppale leen, parce que am na ginnaaw te ancien président la, dégg nga. Te nag képp ku ko bëgg a laaj loolu tey, da nga ko waroon a laaj kon législatif yi yàlla Sonko kan la àndaloon? Ànd bi du tey di. Dafa meloon ne sëy bu tas la woon wala sëy bu ndaw sa fay ñëwaat rek. Loolu rek la. Parce que dañoo àndoon dem législatif, amoon résultat yu baax. Après nag am nañ ay dëng-dëng, mais bu ñu demaatee ba élection di ñëw, ñoom ñu bëgg a bokk, bokkuñu, ñu dellusiwaat ne dañuy soutenir Jomaay. Ah, xanaa Jomaay sël mu jëmale kaw de mooy tax mu naan du ma ànd ak yéen. Waaye bu dee sël mu jëmale kaw de moom dana day dugg ci néeg feccam daal di dem ànd ak ñoom.